Di jàll nag, Modou, ci Ousmane Diagne, ministre de la Justice. Moom nag saisir na procureur général ngir rek mbir yi nga xam ne wala enquête bi nga xam ne procureur de la République Ibrahima Ndoye moom moo ko, maanaam moo yor li nga xam mooy boobule enquête, ngir ñu xool rek la nga xam ne moom mooy crime de sang yi fi amoon 2021 jàpp 2024, ngir ñu xool nag wala ñàkk ñi nga xam ne ñoom ñoo def jooyulee jëf ba 80 personnes daal di ci ñàkk seen bakkan, yoon mën leen a topp. Boobu li enquête nag ubbi nañ ko, mu nekk càkkutéef boo xam ni des millions de Sénégalais loolu lañ doon sàkku, te loolu la ñuy xaar ci régime actuel.
Waaw, loolu moom ndeya, régime bi bu ñëwoon ba jàll te réglé wul loolu, dafa échec. Ndax ma fàttali ne président Diomaye digguñu tali.
Déedéet.
Digguñu stade, digguñu TER, digguñu BRT. Daf ñu dig transparence, jub, jubal ak jubanti. Lii nag li ñu war a jubanti ci la bokk. Maanaam ces jeunes là nga xam ne dañu faatu te dara reyu leen lu dul di exercer droit boo xam ne constitution moo leen ko may. Même bu fekkoon ne dañoo jalgati constitution bi, mérité wuñ ñu leen rey.
Rey amu fa place.
Waaw, kon man lii damaa jàpp ne buñ ko réglé woon, dinañ soulager Sénégalais yu bare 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 bare. Mieux vaut tard que jamais nag. Comme tey gis nañu xibaar yi ne tàmbali na.
Tàmbali.
Ñu ngi xaar procureur mu dem ci jusqu'au bout. Mais quand même que ñu xam xale yi lan moo leen rey réellement. Macky Sall moo ko waroon def, Sidiki Kaba annoncé woon na ko, defu ci dara. Te pourtant ils avaient tous les moyens pour def ko. Defuñ ci dara. Kon Déjà ñoom mënuñ cee set.
Aïssata aussi. Malheureusement.
Ñoom mënuñu cee set ndax ils avaient les moyens pour def ko. Léegi nag comme ministre de la Justice taxaw na, nee na procureur transmettre ko par écrit pour ñu taxaw ci. Na ci procureur na diligenter enquête bi, jox ko ñu ko war a enquête, ñu enquête. Képp ku ci laale, ñu situer responsabilité bi.
Ak fu mu munti nekk, ak responsabilité bu mu munti yor.
Ak fu mu mënti nekk, ak fu mu mënti nekk.
Parce que le président Diomaye loolu la waxoon que ni ak ku munti doon ak responsabilité boo munti yor, loo ci laale toll ni tarfatal ay ni.
Jarul ñuy sori ci cas Thiaroye 44, jarul ñuy sori ci beneen crime bu nekk ci ginnaaw. Crime crime rek la. Que soit financière, que soit politique, que soit lu mën a doon, crime crime dong la. Buñ lii moom buñ ko deful mooy que ne man jàpp naa ne li leen di échoué loo ci lay bokk. Voilà. Dañoo am obligation faire la lumière sur cette affaire. Am obligation andi transparence dans la gestion du pays. Te man yooyu amu ci doute, gëm naa ne transparence dans la gestion du pays, ah non, kenn amatu ci doute. Ñu ngi ciy def ay jéego yu ama ama am solo, te fu ñu toog ñu ngi koy fàttali. Fexe ba alalu askan bi, dërëm bi fu mu mën a nekk, nit dootu ko mën a jël di ko dugal ci poche am, dem di ko lekk moom njabootam. Man ci loolu laa leen di xaar ci premier mandat de. Xaaruma fi premier mandat ñu naan Diomaye ma ngay tabax autoroute bee, wala ma ngay defar stade bee, wala ma ngay def leneen la. Pour man chantier bi gën a mag te chantier bi nga xam ne la suñu dirigeants yi fi jaar yëpp dañ ko ragal, ñemewuñ koo laal, muy transparence ak jub, corruption. Musuñ ko laal ndax ñoom dañoo jubati. Non, loolu mooy dëgg ndeyaa, dañoo jubadi. Mën nañu làq ay milliards, jël poudre, mën nañ làq 100 milliards, jël 10 milliards def ko ci la ne leen lañ defar, alors que li ñu làq moo Jubadi, loolu mooy jubadi.
li ñu làq ëpp.
Léegi nag man xaaruma Diomaye ci loolu yëpp. Peut-être deuxième mandat mën nañ xaar ñu dem ci loolu noonu, mais munoo ñëw Macky Sall leb mille nangam milliards defar ci TER. Fayoo ko nga naan da ngay defar beneen TER. Loolu xam xel sax may, xel sax mayoo Xel sax mayoo ko, ndax tey jii borom kër gu ne bu nekkee da ngaa tabaski rey xar.
xalaatu ko.
Munoo la nga dépensé jeexagut, nga bëgg xëy ne semaine prochaine da ngay tabaski, xam loolu yenn stade Noonu autoroute Dakar Saint-Louis mu ngi noonu, ñu leb xaalis di ko defar.
Yenn wul maanaam.
BRT bi ñu leb 400 milliards defar ko.
Defar ko.
Mënaguñ ko amortir. TER bi nga xam ne dafa déficitaire. Yépp ñu leb def ci. Kon yooyu noonu mënoo ñëwaat ne da ngay lebaat pour defaat lu mel noonu. Bor yooyu noonu ñoom dinañ ko fay parce que seen ndodd la nekk, Macky Sall bàyyi na ko fi, ala kulli haal dinañ ko fay. Voilà, mais quand même li ma jàpp mooy secteur yi nga xam ne dañ leen laissé woon en rade, ñu góorgóorlu ci, te loolu santé ci la bokk.
Éducation.
Éducation ci la bokk. Ñu ngi ciy góorgóorlu. Gis naa keroog ministre bi dem abri, ñu fi bëgg dindi abri provisoire. Naka ngay comprendre?
Moom
am TER, am TER bu jógee Diamniadio ñëw Ndakaaru, ñu def ci 1300 milliards. Soo génnee tuuti Diamniadio à côté, gis fa xale yoo xam ne ci sàkket la ñuy jàngee.
Loolu mooy poudre bi nga xam ne dañu koy sànni suñuy bët. Te politiciens yooyu dañ ko mënta, yooyu la ñuy def. Kon pour man fii loolu lañ leen di xaar et que ñoom, je pense que xam nañ ko. Redresser ce pays là, andi justice, andi équité.
Ci justice Boobu Modou, parce que am nañu wax kon que ne justice bi dafa yéex doxalin bi nga xam ne dem nañ sax ba dégg benn député Cheikh Thioro Mbacké mi xam ne que ne mosul woon yaakaar ne ñii dinañ fi toog un an te duñu wax li jëm ci xale yi nga xam ne dañ leen a faat.
équité.
Est-ce que maanaam yàkkamti bi nga xam ne Sénégalais yàkkamti na ko parfois moo tax muy wax pour wax?
Waaw, yaa xam te ne baaxut, ndax boo demee ci lu mel ni justice, yaa xam te baaxut ci. Ndax justice moo nekk loo xam ne boo ci yàqamtee parax parax ba def ci erreur, da nga tabaxoon yëpp dina daal.
Ah bon?
Waaw, justice kenn du ko yàqamti. Nit ki nag mun na taxaw di wax nañ ma àtte, nañ ma àtte, nañ wala nañ def lii, nañ def lii, nañ def lii, wante c'est pas simple.
Yombul.
C'est pas simple, ndax tey gis nga affaire xale yi ndeya pour d'accord ñu ngi xaar procureur démarrer, lu ko gën a compliqué amul. Léegi ndaxte bu ñuy démarrer enquête bi, fan la ñuy tàmbalee? Dañuy tàmbalee ci xale yi ñu jàppoon jiiñ leen ko, wala dañuy tijji beneen procédure? Ndax xale yi ñu jàppoon jiiñ leen ko, am na si dindi na leen. Tey booy tijjiwaat procédure, ci ñi nga koy tàmbalee.
Crime de sang yi rek la ñu wax.
Xam nga lii Macky Sall moo ko waroon leeral. Macky Sall amel na ak Sénégalais yi, billaay amel na ak Sénégalais lii moom moo ko waroon leeral. Ndax ca bees bees ba, on pouvait def pour faire des autopsies, wax cause mort yi, situer responsabilité yi.
Boobu lay gën a safee sax.
Mais ci la doon gën a yombee. Xale bi nekk fi Parcelle, ñu gis policier bu diir ci vidéo. Diir tell mu daanu sàngoo drapeau. Jamono boobu bu ñu ko bëggoon enquête mooy gën a yomb ko bu ñu ko bëggoon enquête tey.
Dëgg la de moom.
Ndax ay manifestation la woon, du ay crime organisé, ay manifestation la woon muy am ay dérapage. Fan la jógee xamuñu.
Dëgg la de moom.
Nga gis ay pick-up di génne ci ay permanence di yeb ay nervi, nga gis ay ñoo xam ne du ñu policier, du ñu gendarme, yor seeni gourdin di téye xale yi di dóor. Mais ndeyaa bu nekkoon ci jamono boobu lañ koy def, kon dina gën a yomb.
Dëgg la de moom.
Mais mënuñoo toog nga def fi dérivé yëpp, xëy am na si ko effacé lépp ba pare, ñi ñëw war ko tijjiwaat, mais ça va prendre du temps. Te pour man loolu noonu Sénégal yëpp ko war a comprendre, xam ne du mbir mu simple, du mbir mu simple. Léegi nag nañ ko tàmbali rek. Nañ ko tàmbali fu ñu ci àgg.
Xel yi commencé dal.
Bu nekkee jeex na ci mandat bi, alhamdulilah. Bu nekkee jeexu ci, bu laalee ci benn mandat bi, ñu ne alhamdulilah, mais quand même nañ ko tàmbali. Comme loolu moo ëpp solo.
Loolu ëpp solo.
Léegi nag voilà, ku nekk ak sa douleur fi mu toll ci mbir mi. Moo extérioriser nu mu la neexee, loolu mënuñ ci blâmer kenn. Mais man jàpp naa ne daal justice waroo parax parax yi, warul përti përti, daf ko war a def benn par benn, ndax fu mu ci juum ci doxalin bi rek mu répercuté wu ci li ko toog.
Effectivement, te ñi ngay topp mën naa ne seen ay avocat mën nañ utiliser loolu la daal di mbir mi nekk en faveur contre ñoom. Kon mu nekk mbirum xale yi nga xam ne dañ leen a faat, mu nekk 80 personnes yi nga xam ne ñàkk nañ seen bakkan, di leen ñaanal suñu borom daal di leen yërëm te xare leen aljana firdawsi. Ñu daal di dem.